Siyaare ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne ngeen di abonné. Waaw, di leen abonné tey sem vidéo yi. Waaw, comme d'habitude rek, ñu del siwaat waxati ci bu baax ki mooy Seydina Ousmane mu sell mi. Ak Seydina Ousmane li nga wax dégg nañ ko, nga ne doo sëriñ. Waaw, dangaa ñëw daal pour defar réew mi. Moo boo gisee ñu lay wax Seydina Ousmane mu sell mi, dafa am ñu jugoon carrément pour taxal sa der. Waaw, am ñu jugoon pour taxal sa der. Ñun tamit ñu wax bëgg leen a wax rek li ngeen di wax gëmuñu ko daal. Moo tax ñu lay wax Seydina Ousmane mu sell mi, mu tedd, mu baax mi. Waaw, mais bés ni ki tey moom bàyyi nañ ko comme que loolu nga bëgg, ndax yow loo bëgg rek loolu lañ lay defal. Waaw, te wax dëgg Yàlla, boo gisee ñun ñëpp fi mu toll nii ñu taxaw carrément pour di la défendre, dang ñoo wan lu ñu kenn musul wan, teg sa tànk fu ko kenn musul teg. Kon dinañ la defal lu ñu kenn musul defal. Lu mu laaj nag dañ koy def. Waaw, lépp lu mu laaj ci lu baax ñun dañ koy def. Loolu moom amul ma dem te ñëw. Waaw, bëgg a waxam Ibou Ndapha rek, Ibou Ndapha di ko wax ne yow moom wax dëgg Yàlla li dafa desee, def naa 15 weer moo la fi dese, loolu moom bëreetul. Ñoo bëgg rek bu jeexee nga ñu ñaan, nga ñëw ñu ñaanal la nga dem sa yoon, ndax yow doo bokk. Ku dul bokk nag jërul sóoraale. Waaw, Ibou Ndapha du bokk, te ku dul bokk jërul sóoraale. Képp koo xam ne da ngay dem wote ci nag ci élection yi ñu jëm, xàmmee leen ci Yewwi Askan Wi, ngeen dem woteel leen. Waaw, ndax képp ku fi waaye woteel ku dul Yewwi Askan Wi, gis nga ci bisi nga màtt sa baaraam wi cax. Waaw, ndax luwaa bi ñu bëgg muy criminaliser góor jigéen ñi, bu Yewwi Askan Wi amee majorité assemblée, billaahi danañ ko am. Kon nañ leen woteel. Waaw, ndax fii ñëpp ay jullit leen, ñun ñëpp ay jullit leen. Waaw, te góor jigéen warul daawu fii. Kon buñ bañee mu daawu fi, nañ woteel Yewwi Askan Wi, ndax moo fi ne. Waaw, nit nag bu la joxee ndékki, jox la añ, su la diggee reer nga war ko mën a gëm. Waaw, te wax dëgg Yàlla, bañ ko toppee ba léegi lépp lu ñu mës a wax rek def na ko. Maa ngi wax yéen ñëpp nag, dem leen ngeen woteel Yewwi Askan Wi, moo fi ne de. Képp ku fi waaye woteel ko du Yewwi Askan Wi, yàqu nga ko. Ku ñu fi joxum xaalis nag, lekkal, nga xam ne sa xaalis la. Bu woote jotee nga dem daagu ndànk, dem woteel Yewwi Askan Wi, ñëw toog jàpp sa njàmbur. Su ko defee lépp loo xam ne lu bon la ci réew mi, waaye Yewwi Askan Wi génne ko réew mi. Waaw, Seydina Ousmane moom dafa baax ba nga xam ne lépp loo xam ne safaan la bu ñëw ci réew mi, da koy gàttal di jël ko tuur na la sànni. Yaa ngi dégg ñoom bëgg histoire sax, ñoom bëgguñu lu dul xeex. Gaa yi génn manifester, ñu rey ay nit, ñu jàpp nit ñi rey leen, ne élection du am. Loolu nag lañ dul nangu. Ñun jàmm lañu woote. Waaw, jàmm lañu woote. Bu dee bu ngeen da ngeen a bëgg ay nag, ngeen dem wëri ko feneen fu mu am, mais Sénégal bi moom ay du fi am. Kenn du fi xeex, kenn du fi taal, kenn du fi def dara. Jàmm fi am insha allahu rabbi ba 2024. Ibou Ndapha awal ña ndànk, moom du bokk. Ndeysaan, billaahi, nga tax ko dul xalaat ëllëg lu la neex mën ngaa def, ku dul xalaat ëllëg lu la neex mën ngaa def. Billaahi, nguur Yàlla rek moo dul jeex, mais nguur gu dul nguuru Yàlla lay jeex. Waaw, lii moom bëgg naa ngeen xam ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, te ñu daas carte yi nag, daas leen carte yi fanaanal, daas leen carte yi fanaanal, te xam ne li ci des bëreetul. Waaw, te wóolu naa leen nag, askan wi wóolu naa leen bu baax baax a baax. Xam naa ne dofu leen, yéen a ngi seen xel. Ku leen jox xaalis ànd ak Ibou Ndapha, lekk leen ko. Woote jotee ngi dem wooteel Yewwi Askan Wi, bu ko defee ñu mën a criminaliser góor jigéen.